Donc, monsieur le maire, kon Sénégalais, je suis le coordinateur national, président du comité de relance de la Fédération nationale des professionnels de l'habillement. Maa ngi ànd ak Ndoye Wade, professeur académicien en couture, yore école bu ñuy wax Xalima Couture, boole yaa Aïssata Matar Ndiaye, moom mii bokk na ci vice président yi nga xam ni ñoo bokk ci kuréel gi may jiite. Cinq vice président yi topp ci man ci la bokk. Bon, yi yaa ndate bokk na ci bureau bi nga xam ne mooy comité de relance bi may jiite bi fi. Am na Dieynaba, mi ngi jógee ba Pikine, ci bureau Pikine la bokk, en même temps bokk ci bureau bi nga xam ni moom laay jiite. Wala tamit autorité yi nga xam ne tamit muy kii di Yatma Fall, di responsable bu mag ci 14, yore quatre marchés yi, ñëw na fi toogal les quatre marchés. Bon, ñu ngi ci moom tamit boo nekk Yafa Gadiaga nga xam ni moom c'est un ancien membre de la FENAF, mi ngi fi. Sama sœur, sama jigéen, sama lépp, di la grande couturière Anta Seye, te ñëpp xam ko ci Cité Port, mi ngi fi. Kon yaakaar naa ni fa laay mujjee, à part que ñii ñoom moo leen présenté ni ñoom lu ko dalee 3 fan yi nii maa ngi liggéey waay doon liggéey ak ñoom ba démb laa soog a pare ñoom ñii loolu dinañ ko dëggal. Kon nag monsieur le maire, muy jël rek nga xam ne artisan yi ñoo la nga ubbi liggéey.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ku ci nekk turam ak santam. Di leen ci jël nuyoo bi rek teg ci loxo coordonnateur, mu jàllale ko assistance bi yëpp. Di nuyu aussi représentant des chambres des métiers, di nuyu aussi sama baay Yatma, di président du collectif des quatre marchés yi nga xam ne ñoom composé Parcelles Assainies. Di nuyu aussi monsieur le maire bi nga xam ne Pape Diakhaté bi nga xam ne mooy représenté le maire Barthélémy Dias au niveau de la ville de Dakar. Di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi teewee fii ci jotaay bi nga xam ne bokk nekk membre FENAF, maa ngi lay nuyu di la sant, di la jox sa wàccuwaay. Tey nag dama fi toog pour représenter le maire Aboubacar Djamil Sané. Dafa am empêchement, daanaka dafa dem benn séminaire. Mu bëggoon nag teewe lool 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 activité bi nga xam ne mooy tey seen assemblée générale bi nga xam ne moo nekk lancement officiel. Donc mu yittaloon ma pour ma ñëw teewal ko fi, parce que aussi tamit nee na ma carrément su sañoon dina fi ñëw, mais jaamam pexe Yàlla dogalam. Di wax ne rek ne il est de tout cœur ak association bi nga xam ne tëral ngeen ko. Daanaka def ngeen assemblée générale ba pare, daanaka lépp daanaka moo des. Muy wax ne rek ne saa bu leen pare rek moom il est ouvert, te dina ci def lépp loo xam ne lépp luy kàttanam, mën-mën, dooleem, dina ko ci jéem a def, incha Allah. Defe naa ne sax am ngeen récépissé, donc occasion la. Xam naa ne bés bu ñëwee rek dina leen gën a yaatal, ngeen ñëw toog ñu waxtaan, xool association bi, fédération sax laay wax, lan la mën a doon def, parce que lii def naa ne lu am solo la. Defe naa ne c'est une première, pour ne pas sax wala sax une deuxième biñ ko jotee organisé fii au Parcelles. Mu nekk loo xam ne war nañ di ko perpétuer chaque année, di ko utal ay activités, pour que sax forum wala sax daanaka xool naa leen nu ñu ko mën organiser ba mu gën a mën a am visibilité, daanaka dina gën a baax ci Parcelles. Donc loolu rek laa ci bëggoon am ci sànni rek, di leen dalal, di leen wax ne yéen ngi seen kër. Loolu daal daanaka laa ci amoon ma ciy sànni rek. Ci xam naa ne moom sama maire moom li nekk daanaka sama kàddu day xaw a néew, daanaka lépp daal moom la. Waaw, merci beaucoup.
Suñu président Amath Ndiaye moo ko daan faral di def, mais dafa xaw a am benn empêchement tuuti. Ma tàmbali ci, xëy na bu ñëwee yeggale. FENAF en 1994 bi président Gora ak amee yéene def, 1995 la ñu am récépissé officiel bi nga xam ne mooy récépissé fédération bi. Mu nekk organisation boo xam ne li leen tax a jóg mooy jàppale cuubkat yi, ñawkat yi ak ràbbkat yi. Yaakaar naa cellule Parcelles du ñàkk ràbbkat, du ñàkk cuubkat, ndax wala yëpp nañ, n'est-ce pas? Ñun ñëpp ay tailleur lañu rek, mais yaatal ko ci cuubkat yi ak ràbbkat yi dafay yoon, parce que ñoo bokk mbirum yële. Depuis 1994 donc, FENAF def lu am solo, parce que dañu wut benn plan d'action boo xam ne dañoo bëgg tailleur, pour mu mën a doon tailleur, il faut mu am xam-xam. Ñu daal di créer benn centre de formation pour mën a former tailleur. Bi ñu ko créé, centre de formation de la FENAF la tuddoon, centre de formation professionnelle. Ñu ciy former ay formateurs au début. Daal di am convention ak académie de coupe de Paris. Ñu bari xam nañ ko, ndaxte bi ñu ñëwee doon former ay formateurs. Sunu vice président Ndoye Wade mi ci la bokk, ak Aboubacar Sarr mi génn léegi, ak ñoom Pa Amath. Pa Amath dañuy nettali benn histoire bu am solo, parce que nee na jamono yooyu moo daan ñëwal Miss Jongama ak Miss Sénégal, di toj dëkk bi, yaakaar ni moo daan ñëw Sénégal. Mu ñëw dem def test, tubaab bi ni ko: "Yow xamoo dara, mënoo bokk ci formation bi." Donc ci la ni tey ni nañu xàmmee succès ak xam-xam, parce que nga mën a ñëw, mën ngaa bañ a am succès, ndaxte yenn saa yi nga dégg ci koñ ñu ni kii daa ka ñëw, mais kenn xamul. Yenn saa yi nga dégg ñu ni kii ñëpp ko xam, waaye la muy ñëw la Yàlla xam doy. Moo tax xam soo ko jëf gën a wóor. FENAF créé centre de formation et de perfectionnement boo xam ne si nii pour mën a tailleur yi gën a mën seen métier. Bi ñu jugee ci loolu, ñu créé benn centrale d'achat, parce que balaa ngay liggéey da ngay am matériel. Ñu créé centrale d'achat pour di lebal tailleur yi machine, ñu koy fay ndànk-ndànk te seen poste du ko yëg. Mu jaral waa FENAF ñu dem ba Chine pour usine boo xam ne day defar ay machine, ñu waxtaan ak moom ngir mu leen di jox machine yi, ñu mën koo lebal seen ay membres. Am nañ yaakaar ndax am ngeen maire bu bees, di ko ñaanal succès, di ko ñaanal réussite, parce que su réussir waa Parcelles lay jariñ, su échoué tamit waa Parcelles ñoo ko yëg. Waaye Yàlla na ko Yàlla defal ndam ci barki Yonent yi. Loolu mooy FENAF, mooy Fédération nationale des professionnels de l'habillement. Depuis 2 at nag dañu créé, depuis 2018 dañu créé ñaari section, ñaari commission, muy commission formation ak commission événementielle, parce que il faut ñuy organiser ay événements yu mën a permettre ñuy wane ni ñuy liggéey, parce que soo ko deful ngay liggéey di denc rek, di liggéey di denc, doo jàll. Donc événement yooyu ci lañ créé woon les 25 ans de la FENAF. Nee naa leen lu yàgg dëgg la. En 2000 janvier, le 25 janvier, dañu créé fii défilé ci centre culturel Blaise Senghor. Ñu def ko défilé bu mag, fêté les 25 ans de la FENAF, woo ay sociologue, woo ay styliste, woo ay professeur ngir ñu waxtaanee mbirum ñaw, fan la jógee, fan la jëm, pour xam yan yoon lañ war a jaar pour yegg fan jëm, parce que ñaw bi dafay évoluer, te 5 ans yii di ñëw ñaw bi dana gën a évoluer, parce que ku nekk xam nga ni machine ordinateur yi ñu ngi nangu liggéeyu brodeur. Donc brodeur yi dañu war a dem jàngi ni ñuy daggee, jàngi ni ñuy ñawee, balaa ñuy xëy ñi bàyyi leen ñu amati lu ñu mën, rawatina koo xam ne baax rek la mën a monter. Yaakaar naa ordinateur dana ko yàqal liggéeyam. Ci biir commission yi am na chargé de la communication et des nouvelles technologies. Ñooñu danañ war a réfléchir ci naka la ñuy moderniser seen ñaw par rapport ak nouvelle technologie yi nga xam ne ñooy dugg si ci dëkk bi. Loolu daal en gros mooy li nga xam ne ci nii mën fi dajale. Formation bi ma doon wax léegi, dafa am ay formation yoo xam ni FENAF day am possibilité am ko. Benn mooy entre ñun am nañ ay formateur. Nee naa leen académie de Paris ba mu formé ay formateur, ñoom dañoo ñëw formé waat ay bachelier. 60 bacheliers leen jógee université, amuñu woon lu ñu def, nekk fa di poireauté rek. FENAF jël leen, ñu formé leen ci métier coupe et couture. Ñooñu tey ñooy jàngale ci centre de formation professionnelle yi nekk Sénégal yëpp. Ñi ngi Louga, ñi ngi Fatick, ñi ngi Dakar, ñi ngi Kolda, ñi ngi feneen ak feneen. Ñooñu ñëpp FENAF moo leen formé. Ci cadre boobu, daaw rek am na huit régions yoo xam ne def nañ fa ay formation, may leen ay tablettes. Loolu président Gora moo ko négocié pour mu mën a nekk ak waa ADEPME. Waa GIZ formé nañ ci tamit suñu ay jeunes.
Formé nañ, yaakaar naa, 40 jeunes yoo xam ne si dañ leen defal ay renforcement de capacité. Ba bi ci mujj rek mooy waa Goethe Institut. Ku nekk xam nga ni Goethe Institut mooy centre culturel allemand. Ñoom it dañoo décidé jël seen alal def ko ci formation pour couture au Sénégal. Ñu def benn plateforme, ñëpp di ko inscrire pour mën a bénéficier wu ci formation boobu, ndax day ànd ak bourse. Loolu mooy li nga xamante ni FENAF daf koy bëgg di ko defal ay membres.
Inscription yi nan la?
Inscription bi, da ngay def sur internet, partagé nañu lien bi, yaakaar naa dugg na ci kiwu Parcelle. Comme ça bu ci duggee, ñu xool site bi, site Goethe Institut ngay def point d, après danañ ko partagé. Comme ça boo duggee, da ngay gis indication nga mën a inscrire. Donc loolu mooy li nga xamante ni FENAF daf koy def, parce que section formation, professeur Pathé Gueye, ku nekk xam nga ko ci ñoom, ku nekk xam nga ko ci ñoom, c'est le plus grand formateur, parce que mi ngi jàngale ba université INSEPS, dañ fay jàngale léegi coupe couture. Formation lañ fay def, dañuy former ay formateurs, parce que boo demee ba nekk INSEPS, nga def fa 2 ans, 3 ans, da ngay génn dem ISP bi nekk université, nga def spécialisation en mode. Loolu moo waral professeur Pathé di fa jàngale. Loolu jar na xam. Kon ñu xam ni ñaw ñi nga jàngale ci université. Université bi ci mujj mooy bu deuxième université Dakar bu Amadou Mahtar Mbow. Am na institut de mode buñ fa war a tijji. Loolu buñ ko amee, Yàlla ak góor a ay la, Yàlla ak yéen ñi nga xam ne yéen a yor ñaw di ko yéegale ci niveau yu gën a élevé, di jàngale ay bachelier coupe couture. Amee temps ku daan jàng ñaw da ngay nëbbatu bu dee am nga bac wala jàng nga.
Waaw, man da ngay présenter sa bopp.
Yu mag yi fi amoon, ñun ñoo ko daan def. Donc loolu permettre ma ma am accès au niveau de à la présidence, di ñëwal famille présidence bi yépp. Lépp loo xam ne soxnaam dafa ko daan sol, loo xam ne tenue africaine la, man maa ko daan ñëw. Donc xam nga loolu ak mën a ñëw wute na, parce que am naa sens, am naa connaissance ba dugg ci ay nit yoo xam ne am nañu importance. Donc il faut nit ñi xam loolu moo permettre li leen fi expliqué bi Académie internationale de coupe de Paris ñëw fii di jàngale, dañ daan former les formateurs bi FENAF li jëntee xaalis boobu ba ñu xam ñëw nañu. Man dañ ne ma demal ñu former la, ma ne leen mukk, ñii maa leen dàq ñëw. Fekk na maa ci erreur bu rëy bi ñu may wax ne ma demal ñu former la, demal ñu essayer la, parce que bala laa tubaab yi ñoom bala laa jàngal dañu seet si niveau fu mu toll. Ma ne président national bi góor a ñii daal du ma dem di def test, bu may jàngal dan ma jàngal, ñii maa leen dàq ñëw. Or que li ma wax tegu ko fenn. Bi ñu demee ba nga xam ne nee nañu 2 fan moo des wala benn fan moo des, ma daal góor a imposé ma dem defi test. Mais wallahi azim, du ma ko rus a nettali benn xale bu jigéen lan ma boole, mu defal ma test, sama passé à côté, ñu ne ma sa niveau dafa faible, mënoo bokk ci formation. Dégg ngeen baax li ma wax. Man jàppoon naa ne Sénégal maa fi dàq ñëw, kenn ëpp mu fi ay client. Mais bi ñu ma testé, da dem man sama niveau dafa faible ci ñaw, maanaam xawuma dara, kon kenn mënu maa boole ci formation. Li tax ma di leen ko nettali mooy képp koo xam ne ngeen dégg nga fii ñuy wax affaire formation, nga natt sa bopp ba defe ne mën ngaa ñaw, yaa ngi ci erreur bu rëy. Te dara boo ko def pendant 20 ans, 15 ans, gis ne avancé wuloo, li nit ñi am amuloo, li nit ñi xam xamul dëgg, li nit ñi am amuloo, c'est parce que nit ñi xam na loo xamul moo tax. Kon boog yokki xam-xam dafa nekk loo xam ne c'est important. Moo tax FENAF di ci imposer nit ñi pour ñu di ko def, parce que taxawaay bi ñu taxaw am ay problème guddi ak bëccëg, ñun ñëpp ay tailleur lañu. Kenn ku si nekk xam nga ne am na benn, dama koy wax toujours, 1 million rek am na tailleur yoo xam ne bu ñu amee problème boobu seen mbokk ñoo ci jàpp wala ñu weer. Pourquoi? Du yoon. Te tey war fi ëpp xaalis, tey war fi ëpp ay kër yu rafet, tey war fi gën a ëpp ay oto yu rafet, war fee ëpp ay soxna yu rafet. Lépp ñoom ñoo ko war a ëppale, parce que lépp lu rafet ci ñoom lay jaar. Tàccu leen. Du loo xam ne lu bees la. Ñi ngi ko commencé woon, ñi ngi defoon plan d'action bi depuis 1995. Biñ ko defee comme plan d'action, li taxoon ñu def ko mooy Jeex bi leen expliqué affaire matériel yaag yëpp ba pare, ñu ne tey bi kat bu Tabaski desee 10 jours wala Korité def des 10 jours, day am benn pression clientèle. Nan lay def? Mooy i sama ñaw yi ndax dana pare, ndax sama ñaw yi dana pare. Pression boobu mooy 10 jours. Ñu ne ñun léegi nañ def politique boo xam ne pression boobu dana nekk 6 mois. Ñu ne kon nan la ñu def pour mu mat 6 mois? Mooy nañu fexe ba état bi décrété képp ku fi élève début à la fin na ngay sol ay tenue. Ñu chiffré ko ci jamono mu nekkoon ay milliards yu bëree bëri bëri, mu nekk 6 milliards defe naa ne par an. Bi ñu chiffré loolu, nekk ci document boobu di ko liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey ba ci période Abdou Diouf, ñoom rakku Abdou Diouf ñoo ko doon kii, mi ngi dund, mi ngi koy dégg, Maguette Diouf, ñoo àndoon di liggéey document boobu, di ko liggéey, di ko liggéey ba PS dem, PDS ñëw. PDS bi ñëwee, ñu présenté document bi Ablaye Wade. Ablaye Wade gëmeewul document bi, moom daf ñoo ubbil wutal bureau biir présidence. Chaque jeudi ñu ngi nii ñoo daan dem foofu di élaborer dossier bi biir présidence chaque alxames. Ñu di ko def ba ci fin bi mu dem, Macky Sall ñëw. Bi Macky Sall ñëwee, ñu présenté ko document bi, ci la ko validé. Léegi nag bi ko validé ne danañu defal test 3 ans, année bu jot dana ci def 10 milliards. Mais am na ñoo xam ne ñu fii peut-être ci Parcelles Assainies jot nañu ci tenue yooyu, mais ci blouse yooyu, mais am na ñoo xam ne jotuñu ko. Région yu bari jotuñu dara. Waaw, PCA nee na jotu leen dara. Donc loolu du erreur FENAF. FENAF moo piloté affaire bi ba agsi, puisque échantillon bi ñun ñoo ko defar, ñoo defar modèle bi, ñoo joxe tissu yi, couleur yi lañ joxe, mais ñun ñoo joxe gramme tissu bi. Donc ba ni koy décrété, ñun ñoo ko doon piloté. Waaye bi ñu déggee ay milliards la ñu écarté, la ñu ministère écarté. Léegi seetal ko seen bopp. Moo tax affaire bi nekk am retard, ñii jot, ñii jotuñu. Mais ñun toppatoo woon est-ce que yow FENAF nga bokk wala feneen nga bokk. Képp koo xam ne ab tailleur nga, war nga cee ñaw. Te bu Yàlla nanguwul la maye woon ñi ci politique boo xam ne il fallait que ñëpp dana ci am, kooku na leer. Bi ñu jëlee, bi ñu ko nangoo si ñun affaire bi, kenn ku ne xam ne ne yàgg na. Yéen a koy dégg ba ko commencé ba léegi, te nii war nañ koo libéré. Léegi alors que ministère des tutelle bi nga xam ne moom la Macky dénkoon loolu, conseil des ministres, président interpellé ko. Bi mu ko interpellé ne ko te nii fan la toll, muy ministre de l'artisanat, mu ñëw laaj ñi nga xam ne ñoom ñooy piloté marché bi. Xam nga lan la marché bi, li tax may nettali loolu, dama bëgg toujours ñu respecté suñu bopp. Bi ñu laajee ñi nga xam ne ñoo yore marché bi, dafa ne ministre bi: lancé naa marché bi, jox naa tailleur yëpp, kenn ku ne jox naa la ay ñaw, waaye ñoom ñëpp dañoo tànnal ñaw yi, dañoo faussé rendez-vous. Xam nga li tax may taxaw foofu mooy li tax mu wax ko rek, ministre bi gëm ko dem wax ko président, c'est parce que tailleur bi dafa maa faussé rendez-vous, dafa yomb ci ñun. Lan wax dëgg, xam ne dëgg, ñun ñi fi nekk ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi fi ñaw, nit ñëw na di jël si ñaw, nga naan ko c'est-à-dire xaaral yi nangam ak nangam ak nangam, da lay jox avance nga def sa bopp, def leneen lu la neex. Waaw, surtout ñu sant Diop. Loolu benn jikko la boo xam ne benn boo dàqoon ñaw per carte itam bu nekkee ci yow, nit ñi amatuñu jot, nit ñi amatuñu jot ñëw ci atelier Pape si gaare seen oto, nga naan ko xaaral, maa ngi daggat, maa ngi def nangam ak nangam. Boo ne ko maa ngi paas sax, mu dem bay ñëw. Boo ne ko xaaral.
Yow yàgg nañ ci Xaadim Touré, parce que liggéey rek a wóor. Tey nee naa lii ñu def ni dañ koo yéex a def. Naka la yéen da nga demoon nelaw? Man tey passé bi mere naa ne ah, yéen naka la da ngeen demoon nelaw? Ah, yow àddina bi yëpp def lii, ñëpp yor seen kër ngeen.
D'accord, man maa ngi tudd Khassoum Touré, di le nouveau président cellule FENAF Parcelles Assainies. Donc tey nag dañ fi woote woon pour installation officielle FENAF commune des Parcelles Assainies. Donc suy autorité Parcelles Assainies yëpp ñëwoon teewee ko ak kilifa FENAF yi su mel ni le président du comité de relance Amadou Fall, ak le président Amad Ndiaye, ak le secrétaire général Pape Sy Diallo. Bon, pratiquement, bon, def nañu pré installation yi ba pare. Donc fu mu toll nii, prochaine installation bi mooy le département de Dakar, je pense, waaw.
Tey ginnaaw bañ la installé nga nekk président bi tey, sa première impression lan la tey?
Waaw, xanaa am contentement rek, am contentement bu rëy vraiment si mbooloo bi lu ñu ñëwee. Vraiment ñëw nañ def mobilisation bu am solo, vraiment ñu am si contentement bu rëy rëy rëy. Léegi nag di remercier vraiment waa FENAF Parcelles Assainies, vraiment qualité bu ñu am si man ba def ma man ma nekk seen président. Vraiment maa ngi siy kontaan trop. Di leen wax rek ne liggéey bi vraiment équipe la. FENAF Parcelles Assainies am na bureau, vraiment nañ ñu jàppale, nañ jàppale vraiment, ku nekk na si jàpp daal, ku nekk na jàpp daf waree fam, su ko defee ñu mën a am résultat, waaw. Waaw, lu ñuy jiitu nag si chantier yi mooy formation bi. Waaw, formation moom pratiquement loolu moom si dañuy gën a accentué wu, parce que je pense que ñaw pratiquement yomb na, mais nag il faut que ñu jéem a fexe lu ngi perfectionné wu quoi. Mais nag Yàlla dimbali nañu ba FENAF am na club académie, les académiciens plutôt. Donc ñooñu Yàlla may na leen xam-xamu ñaw te pratiquement pare nañu pour jàppale ñu. Saa yu ñu soxlaa formation si domaine bu mu munti nekk, ñoom dinañ ñu jàppale si loolu, ñëw ba fii defal ñu formation. Donc pour l'instant lu ñu doon xaw a ñaaw njort tuuti mooy place bi ñu koy defee fii Parcelles Assainies, mais Yàlla dimbali nañu là actuellement am nañu bërëb bu ñuy defee formation. Donc saa yu ñu contacter bureau les académiciens, dinañu envoyé kenn koo xamante ni di ñu defal formation si domaine bu mu munti nekk. A formation yi nag dinañu permettre ñu mën a respecter les normes internationaux si pratiquement si côté ñaw, parce que ñaw dafa am ay normes, coupe dafa am ay normes, tu vois. Donc nag loolu suñu fexe woon ba tailleur parcelles yi gën a góorgóorlu si loolu, vraiment dinañu amal njëriñ te wax dëgg Yàlla waa parcelle dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax a baax.
Tey dina ñëw ne financement tey, lan ngeen xaar ci état bi mu jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen jigéen, jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen góor ci wàllu gën a mën a performer li nga xamante ne mooy seen atelier, gën ko mën a sukkali?
Bon, pour gën a mën a suqali atelier yi, bon, xam naa ne jigéen ñi moom pratiquement soxla nañu formation, soxla nañ financement plutôt, soxla nañ financement parce que ku ne ñaw, surtout jigéen ñi en général dañuy ñaw di exposé, te loolu xaalis moo koy def. Donc il faut que ñu financer leen pour ñu mën a jënd seen ay tissus ñaw exposé. Il faut aussi ñu financer leen pour ñu mën a di participer ci foire yi, ci yenn événement yi. Donc loolu pratiquement la jigéen yi di soxla pour financement. Mais nag man damay dem fenn foo xam ne ni moo gën a yaatu. Donc tailleur yi si boppam, surtout ñëpp koo xamante ne yaa ngi FENAF wala képp koo xam ne yaa ngi ñaw, donc soo sañoon pratiquement di nga ñaw année bi yëpp, doo toog sa atelier di tëj wala nga toog des fois bañ a am ay ñaw. Donc état bi am na loo xamante ni commencé na ko ak tenue scolaire yi di ñu si jàppale. Donc mais nag vraiment gënoon nañ mu gën a dem à l'avant, ko defee tailleur yi di ñaw durant toute l'année, du ñu toog benn yoon. Donc vraiment loolu daal vraiment mooy suñu yéene quoi. La waaye ñun nag, bon, ñun lu ñu waroon def nañ ko. État bi ibbi na marché bi, woote, bon, wax na document, les documents requis pour ñu mën a def loolu. Donc déposé nañu, postulé nañu, ñoo ngi toog di xaar. Donc nag maa ngi dégg ay rumeur, mais man mënu ma si avancer, mënu ma si avancer, mais lu ma waroon def naa ko, maa ngi toog di xaar. Peut-être que dafa ñëwagum, maa ngi dégg ne am na ay problème de tissu moo tax ñu bëri jotaguñu seen i ñaw, mais nag ñun moom ñoo ngi toog di xaar quoi. Ñun moom au niveau des Parcelles Assainies pare nañu, am nañ salle boo xamante ni bon, saa yu ñu paree pour ñaw affaire bi, suñu lancé affaire bi wala suñu joxee marché bi rek, am nañ salle bu ñu mën a toog di ñaw.
Waaw, loolu am nañ ko, maanaam gars yëpp regroupé wu nañu. On s'est organisé en GIE. GIE bi pratiquement am na plus de 100 membres ici au niveau des Parcelles Assainies. Donc pare nañu pour ñaw si lépp. Waaw, donc su fekkee ñu jot suñu bon de commande rek, amul benn problème, dinañ ñaw respecter normes yi. Te vraiment am nañ ay kilifa yoo xam ne dinañ ñu mën a encadrer ba nga xamante ni dinañ ñaw ñaw bu mucc ayib quoi. Xam nga tailleur nag du ñëpp a nekk si marché yi, du ñëpp a nekk si marché yi quoi. Waaw, mais nag tailleur léegi dafa nekk, dafa évoluer ba nga xamante ni donc ñaw suñu ñaw dafa basé wu trop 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 si courant quoi. Donc sooy ñëwaat ànd ak ay coupure moom, pratiquement da ngay toog rek taxaw, toog di xaar quoi, croiser les bras. Waaw, su fekkee ne amoo yenn moyens yi pour mun a wut ay groupe, donc da ngay toog di croiser les bras, toog di xaar quoi. Waaw, jërëjëf, maa leen di remercier.